Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax. Tey nag ñun waa Sénégal TV ñoo ñëwoon fii nga xam ne mooy Liberté 6 di wax ci lu ama solo, mooy série sénégalais bi, ndax day yàq xale yi wala da leen di defar. Du ñun nag ñooy wax, waa population bi lañ ñëw ak suñu micro trottoir, ñoom ñooy wax li nga xamante ni moom mooy am. Kon nag topp leen ñu def. Asalaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Tur bi naka la?
Jali Diouf.
Waaw Jali, ñu ngi doon wax ci li nga xam ne mooy série sénégalais, di wax ndax day yàq wala day defar par rapport ak xale yeeg yooyu noonu.
Waa série sénégalaise, d'une part ci biir kii bi société bi am na fu mu am avantage, parce que des fois am na ay leçons de morale yu muy joxe yooyu noonu, mais am na foo xamante ne tamit xale yi war nañ ci am, parents yi war nañ ci am contrôle, parce que am na foo xamante ne bu fa eggee dafay impacté ci biiru xale yi, comme ça di leen précoce ko ay affaire yooyu.
Yi si am njëriñ de bëriwul moom. Yi si bëree bëri bëri day yàq. Lu mu yàqee sax daa ëpp. Waaw, am na yu si bëri yu fi ñu toll nii dox si télé yi. Man bañ naa ko du ma seetaan télé sax. Man to aw ma jot toog si télé yi di seetaan ay téléfilm moom, parce que benn amu si njëriñ.
Te téléfilm yi moom mën naa ne am na yu ciy defar, mais yiy yàq moo ëpp. Ndax bu njëkk théâtre ñu doon seetaan bu njëkk, ñoom waa Daaray Kocc moom dañ daan yeete, mais fi mu nekk nii moom du ma ne day defar de, mais liy yàq moom moo ëpp, liy yàq.
Waaw jaajëf. Waaw loolu moom du defar moom, day yàq, day yàq. Ndax lépp luy soppi xale rek ak lu koy détourné baaxul. Ni da ngay def loo xam ne nit da ciy roy ëllëg ba yaayum ni su ñu doon dundee démb, xamuñu loo bokkul mënoo judd mënoo ko dund. Sa maam daan def ba toll nii, sa baay def ko jóge fi, nga bëgg a teg yoon, da ngay dugg ci beneen xeet boo xam ne bokkul, te loolu du yëfu nit ku baax.
Nuyu dèjà waa Sénégal TV, di leen wax li ngeen def baax na, li ngeen di wax tamit baax na, macha Allah, ñoo ngi leen di suivre, ñoo ngi leen di seetaan. Mais série yi moom dèjà nga gis ci sa bopp, dèjà doo ci gis sa bopp. Xam nga rek booy seetandoo ay mag am na yoo xam ne waroo di ko génne. Waaw, ndax des fois di nga seetaan série boo xam ne dalay yee ci àdduna, ndax li ñuy joué des fois day am ci réew mi. Xam nga Sénégal moom dafa yàqu, mais dèjà dañuy wane loo xam ne yow miy toog di seetaan ak sa kilifa wala sa waaju, après da ngay xaw a am kersa, ndax am na yoo xam ne waruñu di ko wane. Nañuy xool li ñuy def daal, série yi neex na, mais nañuy xool tamit ni ñu solo, ndax ñun ay doomu jullit lañ, ay Sénégalais lañ, te am na yoo xam ne warul am ci suñu réew mi. Loolu rek moo ma ciy déranger.
Ah waaw, série yi vraiment, série Sénégal yi xaw ma téléfilm yi vraiment, au début nag gisoon nañ ne xawoon na tane tuuti, mais léegi moom vraiment dafa am changement quand même, parce que li ñuy wane dafa xaw la tolloo, dafa méngawul ak ñun suñuy valeur quand même, suñuy jikko ak ñun ni ñuy dundee. Vraiment am na changement quoi, sérieusement dafay.
Télé yi moom day yàq xale yi moom, ndax xale yi moom éducation bi ñu yor baaxul. Éducation bi baaxul, ndax doomu aadama moom war na am éducation bu baax. Li ñuy seetaan ci télé yi moom normalul. Télé yi dañu seetaan maanaam jëm yoo xamante ne nii rafetul, rafetul. Te li ñu seetaan moom moo yàq xale yi. Kon normalement war nañu seetaat beneen solution bu dul boobu. Wax dëgg Yàlla rafetul moom, man rafetlu ma ko, vraiment rafetlu ma ko.
Comprendre li muy wax, mais am na ay avantage tamit.
Waaw, mais comme ñi nga xam ne dañoo gis ne série sénégalais yi day yàq ndax xale yi da leen di changé yooyu noonu, yow yaakaar nga ne day yàq xale yi daal?
Non, man yaakaaruma ne loolu mën na yàq xale, parce que xale tamit du koy defar tey du jóge ci ay télé wala ci ay affaire yooyu, loolu ci éducation parent am la war a jóge. Ça dépend de la manière dont tu éduques ton enfant.
Léegi éducation parent est-ce que mënul egg ci li nga xam ne mu tere ko seetaan lool?
Waaw, ba tey mën na nekk, mën na ko tere seetaan loolu, mais bàyyi ko mu seetaan loolu tamit mënul changer bi bu fekkee ne éducation bu war ci moom def ko ci moom de ma part.
Waaw, mais ñoom nee nañ comme moo am si dëkk bi rek moo tax dañ ko war a wane quoi.
Lu am si dëkk bi ñu wane ko, déedéet. Dëkk lu ci am lu baax bëri na, dañ ko war a wane saa ñuy wane yu boni.
Waaw, mais léegi ban solution lañ mën a am pour ñoom ñu bàyyi ko?
Ñëpp war koo bàyyi, ñuy képp kuy teg lu bon nga bàyyi ko, même site internet yëpp, képp ku ci teg lu bon nga bàyyi ko, amul benn njëriñ.
Mais ñoom dañu ne comme si que mi ngi am ci dëkk bi, li am ci dëkk bi la ñu wane rek.
Waaw, loolu mu dëgg la. Li ci ëpp nag li am ci dëkk bi la ñuy wane. Xëy na nag du neex génne lépp, xam nga du lépp nga mën a génne ci télé. Am na loo xam ne ko def fi sutura, mais xëy na ñu ko defee moo xaw a vulgaire, loolu rek.
Ñu daal da nga jàpp ne waruñu koo génn daal.
Am na yoo xam ne waru génn, am na yu war a génn, mais am na yu warul génn. Waaw, am na yu warul génn.
Léegi loo yaakaar ne ban solution la ñu war a def ba ñoom ñu bàyyi loolu?
Ñu defaraat rek, ñu defaraat rek.
Ndax ñoom dañoo, boo xoolee dañoo xool seen intérêt personnel pour xaalis bi ñuy dugg ci ñoom moo tax ñuy produire yooyu noonu. Léegi ñun nan lañ mën a def waa société bi ba ñoom duñ ko defati?
Ñu defaat métier bi rek. Xam nga dañuy liggéey, ñoom seen liggéey la ñu nekk, mais ñu rafetal ko rek, xool lu ci baax ñu génne, lu ci baax ñu continuer ko, jeex na.
Waaw. Waaw.
Ñu ko defee rek Incha Allah dina.
Ok, am na solo, merci beaucoup. Mais ñoom dañ ne comme mu ngi daw si dëkk bi, li am si dëkk bi rek la ñuy wane quoi, ñoom nee nañ.
Waaw, ñoom leen arrange la ñuy xool, ndax lu ñu amee xaalis rek la ñuy xool, mais seetuñu loo xam day yokk doomu aadama lu ëllëg boole koog Yàlla ak yonent bi, te loolu dafa am solo si doomu aadama.
Mais pour l'instant nit ñi ne doon la ñu dundee si appartement yi de, xale jigéen ñi di jël ay góor di fat, en même temps di def lu leen neex, di tux di naan, ñoom dañ koy wane rek.
Mooy li ma la waxoon rek, boo wàccee fi nga war a ànd bi sa ànd, boo ko wàccee dugg ci ànd booram, loo fekk rek xam ne moom la. Mais nit la bàyyam doon dundee ak yaayam, bu ko bàyyi rek dem ci benn appartement ak yooyu, deful lu baax. Lu bon lañ fay dund, te lu bon loolu amul lu muy yokk.
Waaw, lu bon loolu nag ñoom moom la ñuy wane pour sensibiliser ne lii moo am ci réew mi, ñoom loolu lañ bëgg a wane quoi, ñoom nee nañ.
Xam nga lu baaxul moom ku bon rek moo koy dund, mais ñoom du leen yokk dara, lu dul da leen tardel, te ku ci dee da ngay lakk, amul benn njëriñ. Waaw, te amul leen loo xam ne nga ci jël loo xam ne lu lay yokk la boole ak sa diggante ak Yàlla.
Ok, da nga jàpp ne daal jërul wane quoi.
Voilà. Jëru woone baaxul, te ñi koy def ñëpp seen waajur ànduñu ci, bu ñu koy def dañuy nëbbatu, kon loolu baaxul.
Waaw, xam nga yow da nga ne boo sa biir wax booy seetaan ak say waajur wala yooyu noonu da ngay am kersa tuuti, mais ñun xale yi la ñuy wax comme si xale yi nga xam ne ñu ngi seetaan série bi te mënu leen ko tere seetaan, ñuy dem YouTube wala feneen feneen. Léegi ñooñu ndax day defar pour xale wala day yàq pour xale série yi ngay gis?
Non, série yi ma gis nii moom dèjà yi commencé nii moom defarul xale, day yàq mais defarul. Waaw, ndax li ñuy wane moom xale bu ko gis li ñuy def dañuy yaakaar ne looloo nu ñuy solo, nu ñuy defee, nu ñuy waxee, ñàkk teggin geeg yooyu yëpp day yàq xale, mais defarul moom, nekkul luy defar.
Yow daal ñaawlu nga ko, boo sañoon daal ñu changé ko.
Non, man su ma sañoon moom ñu changé ko, wax dëgg Yàlla, def yow affaire sénégalais moom moo gën a rafet, ay doomu jullit lañ.
Waaw, mais ñoom dañ ne pour l'instant li ñu wane nii moo ne ci biir dëkk bi ndax moo am.
Non, pas tout à fait, ndax sooy xool ñoom li ñuy wane tolluwul suñu jikko. En même temps li ci gën a garaaw mooy ne en réalité ñoom ni ñu koy defee nekkul ne dëkk bi noonu lay dundee quoi. Li ci ëpp loolu la, parce que en général ki nga xam ne rôle bi mu joué ak ni ñu koy joué noonu li ci xaw a tegginewu noonu te demee en réalité ñoom du ñu dundee noonu boog seen kër yi wala société bi boog demeewul noonu.
Waaw, personnage bi moom du dundee noonu quoi, mais am na si société bi ñoo xamante ni noonu la ñuy dundee, dañuy fat ay góor en même temps di tux di naan ay jigéen, n'est-ce pas?
Waaw, si effectivement loolu am na, mais loo gis lu ne message bi war na mën a am neneen ni ñu ko joxee ci beneen cadre, ci beneen façon ba nga xam ni dina demee neneen tamit. Mais ni ñu koy exposé noonu daal vraiment xaw na doy waar quoi. Dafay changer jikko yi tamit, parce que xale yi tamit perception bi ñu ciy am mën na daf leen di yàq daal, parce que mën nañ jàpp ne ñoom tamit noonu la ñuy demee vraiment macha waaw.
Léegi loo yaakaar ne moom mooy solution bi, comme moom ñu bàyyi ko, nan la ñu war a def rek ba gars yi bàyyi lépp lépp ba série duñ ko tegati?
Non, waxuñu ne sax buñ ko tegati quoi, mais ñu changé niñ koy tegee, niñ koy doxalee daal. Voilà, léegi nag comme par exemple am na fi ñoo xam ni ñoo koy régulariser, xaw ma ARTP la, xaw ma CNRA, gars yooyu noonu, ñu jéem a xool daal affaire yi, li ñu lépp lu ñu produire daal balaa ñu koy génnee ñu teg ko, segg ko, xool ñu ko war a xool, ñu xool ko boog ba pare, après ñu soog ko teg daal.
Ok, merci. Waaw, mais ñoom dañ ne pour l'instant comme mu ngi ci dëkk bi rek dañ ko war a wane ndax nit ñëpp xam nañ ne loolu moo am ci dëkk bi.
Waaw, c'est que kenn ku nekk sa gis-gis. Man en tout cas man moom wax dëgg Yàlla su ma sañoon moom ñu def ci beneen programme bu boobu, ndax wax dëgg Yàlla man li may man maa yor télé sama kër di ko seetaan, mais yenn saa yi dama koy coupé di ko fay, ndax li may gis ci image bi may gis neexuma, vraiment neexuma moom, ndax day yàq xale yi, day yàq diine sax, day yàq sax diine vraiment.
Waaw, kon mbokk yi ñoo ko gisandoo, fii lañ ñëwoon mooy Liberté 6 doon def li nga xamante ni moom mooy suñu micro trottoir. Kon nag gis ngeen li nga xamante ni moom la waa population bi wax ci li nga xam ne mooy série sénégalais bi ñu doon wax. Waaw, léegi nag képp ku ci am benn question wala képp koo xamante ni bëgg nga loo si wax, ñi ngi xaar sa témoignage ci commentaire yi.